DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen.
Information bu wér te wóor la. Gars yi, fa ñu war a denc président Ousmane Sonko, kilifa gu mag moomu woo wax ma ko léegi, mu ngi foofu noonu si ñoom seen biir lañ nekk. Defaral nañ ko kaso, prison, fañ ko war a denc ba pare. Barke Alxuraani Karim, maa xam Jàllo xam lan la leen waxoon démb. Da leen waxoon ne leen may leen ma, bu nekkee dëkk bi dafa dal danañ ko mën a yóbbu, mais ni dëkk bi di demee nii mënu ma déglu Ousmane Sonko, lundi laa koy mën a déglu. Li may wax ni kilifa moo ma ko wax, te fi may waxee yéen ni dëkk bi genn wàll gi ñii ñu ngi yëngu, ñii ñu ngi toog di xaar. Amul xaar amul. Sama gars yi, gis ngeen ni ko waa Niger defee. Billahi wallahi tallaahi, kii ma wax lii musuma wax lu dañ. Ousmane Sonko defaral nañ ko fañ ko war a denc suba. Bu ngeen yox yoxee, bu ñuy yox yoxee laay wax tey si guddi gi nii, waa diaspora dimbale leen waa Sénégal, lu ngeen leen mën a dimbalee taxaw leen si. Bu ñuy yox yoxee Ousmane Sonko bu subaa 11h midi ñu dugg yóbbu ko kaso Rëbës. Defaral nañ ko fañ koy denc ñoom ba pare, mais si li ñu sukkandiku mooy peuple bi naka la ñuy taxawee ak nu ñu jógee. Waa Niger gee bu ñu ëpp fula, papa yeeg mère yeeg bàjjen yéen ñëpp génn leen, parce que Ousmane Sonko candidat la 2024, candidat wu baadoolo yi ak aji ñàkk ji ak képp kuy daw méttit, kuy dund méttit si biir réew mi. Loolu ñu jële fi waa système bi. Beneen bi mooy li ma leen ko waxee woon, xeex bi yomb na. Fépp foo xam ne pont la, camion bu ngeen fa gis wàcc, daw leen si camion bi, ngeen rocci caabi ji, bloqué yoon wi, continuer seen ab xeex. Muy pont yëpp si biir Sénégal ba si région yi, ñëpp riir uti tribunal, jëlee fa Ousmane Sonko, génne ko fa. Policiers yi ngeen di xeexal si biir armée bi, si biir gendarmerie ak police, jot naa information ay colonel ak ay général ñoo xam ne ñu ngi si police ak gendarmerie ñu diiñ. Ñoom dañ ne tappale gi ak fen yi procureur def démb duñ si rey kenn, kenn du leen si saraxe, parce que ñoom du ñu ay politiciens. Moo tax policiers yu bëri du ñu génn, alkaati yu bëri duñu génn. Même biir APR laa leen wax de, am na ñoo xam ne ñoom seen biir ñu ngi xuloo naan lan moo tax gars yi génnewuñu xaalis fay nervi yi, parce que président Macky Sall nee na du laaj troisième candidature. Moo tax ñoom ñëpp li ñu sàcc kenn ku nekk nga di ko téye. Kon am ngeen buntu pour xeex pour libérer Ousmane Sonko, libérer Sénégal. Sama gars yi, armée bi si boppam bii yoon, parce que ñoom militaires yi gis nañ li Niger def, gis nañ li Burkina def, gis nañ li Mali def. Wallaay lancé ñu si bëri si ñoom dañuy xaar ngeen am occasion ñoom ñu récupérer pouvoir bi 2024, ñu organiser ay élections yu tegu si yoon, ñëpp bokk. Kon gars yi, amul toogaay, ku mën a jàpp ak noo si mën a jàppee jàpp si, génn leen ñu libérer Sénégal laa wax. Beneen bi mooy bu militaires yi génnee ba ñëw yor seeni chars de combat, yéen seen yoon nekkul si chars de combat yi nekk seen ginnaaw. Dox leen ngeen romb militaires yi, continuer seen aw yoon. Bu leen fa nekk di wëy militaires yi naan ay suñu société yëngatu na, suñu société yëngatu na, ñu leen di jox glace ngeen ki noo déet. Militaires yi, àdduna du neex bañ jëlee ay bal di leen ko dóor. Yéen continuer leen seen combat, dem. Bu ngeen yeggee RTS, nangu leen RTS, dugg biir RTS, def déclaration, militaires yi jël pouvoir bi. Militaires yi même bu ànd ak yéen ba si palais bi, yéen seen yoon new daal si militaires yi. Militaires yi moom bu nekkee lañ leen daan bàkkee ñu am diiñ, wallahi asim danañ génne askan bi situation bi ñuy dund, parce que benn politicien mënu fee nekk yor réew mi di buum di buum di toroxal askanam ba ñëpp kenn mënu am jàmm. Réew mi yëpp jàppoon nañ ne am nañ jàmm, mu xëy indiwaat.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.